حبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ba léegi ci alqiraa ci alkitaab almulaxas fi sharxi kitaabi tawxid. Biiznillahi tabaraka wa taala, ñu door tey baab ma jaa fi tatayur, baab ma jaa fi tatayur. Fal ayat yu njëkk yu al muallif rahmatullah alayhi rotal ci buntu bi mooy wa qawlillahi taala: alaa innama tairuhum inda Allah walakin aktharahum la ya'lamun. Al ayatul ula bi mu indi ci bunt bi. Ñaareel bi mooy wa qawli qaalu tairukum ma'akum. Tamaamu al aaya athaniya mooy a in dukkirtum bal antum qawmun musrifuun. At tatayur mooy gaafal, gaafal. Tatayur mooy gaafal. Dëppoo diggante haadal buntu bi ak téere bi mooy ni jamono bi nga xamante ne lii di gaafal, gaafal dafa nekk benn xaaj ci xaaju bokkaale Yàlla azza wa jal, ngir gaafal bi, gaafal dafay waroo di safaanoo ak tawxiid ak kennal Yàlla azza wa jal. Waaye tamit yunqisu kamaala, gaafal dafay wàññi matuk tawxiid ci xolu jullit bi. Ci loolu al muallif, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu daldi teg bunt bi ci téere bi ngir moytandikuloo nit ñi, moytandikuloo jullit ñi lu jëm ci wàllu gaafal. Wax bi mu wax nag, ma jaa fi tatayur ay min al waid. Li ñu wax ci bunt bi mooy tëkku, tëkku bi nga xamante ne tëkku nañ ko képp kuy gaafal. At-tatayur masdar tatayara huwa at-tashaa'um bi shay al-mar'i aw al-masmuu. Gaafal cosaanam ci arab yi mu ngi jóge ci tatayur, ci wàllu picc, picc. Ngir arab yi bu ñu nammoon ci jamono ceddo benn mbir, tukki walla benn mbir bu ñu bëgg, dañ doon yebal picc, dañ doon yebal picc mu naaw. Yebal biñ ko yebal nag, ci xool bi ñuy xool ndax càmmoñ lay dem walla ndeyjoor lay dem walla ci kanam la jëm. Ci mbir yooyu lu ñuy mën a sukkandiku ñoom ngir lan? Ngir sóobu ci mbir bi ñu bëgg walla bàyyi ko, walla bàyyi ko. Gaafal nag dafay amee bi shay al mar'i aw al masmuu. Léeg-léeg nit dana gaafal ci benn mbir bi muy gis, dafay am comme nit nu muy gaafalee ci benn mbir bi muy gis, picc bi muy gis, walla xëy na jigéen la njëkk dajal, walla xëy na ki mu njëkk dajal mooy amaana ku amee laago, Wala yu mel noonu, mu daldi gaafal loolu mu gis, ba loolu yóbbee ko mu daldi deltu gannaaw, duggaat ci këram, ba dajeek leneen lu wuute lu mu gaafal li ci gis. Wala mu nekk tamit bi shay, wala mu nekk tamit ci benn mbir moo xamante ne masmuu, li ñuy dégg la. Léeg-léeg nit ki dégg yenn kàddu, gaafal ko. Waaw, jàpp ni kàddu gi moom war na mën a am lu mu téye, li mu téye ba mu ciy séentu lor wala ay. Waaye du yem dong ci al lu ñuy gis ak lu ñuy dégg. Yokk ci dafa at-tashaa'um bi shay al mar'i awil masmuu awil ma'lum, wala lu ñu xam. Lu ñu xam da ciy génn lu ñuy gis ak lu ñuy dégg. Loolu da ciy dégg lan al ma'lum boobu da ciy dugg, mooy gaafal ba nit ñi di gaafal lenn ci ay weer, masalan lenn ci ay weer, wala gaafal lenn ci ay bés, ni bés bi duñ ci def nangam, duñ ci def nangam, wala weer bi kenn du ci takk sëy, wala kenn du ci tukki, wala ci ay weer, wala ci ay bés, wala gaafal ba lenn ci ay lim sax, ay lim, lenn ci ay nombre, nit ñi daal di koy gaafal. Yooyu yëpp da ciy dugg. Gaafal buñ ko waxee dafay waroo di safaanoo ak tawxiid. Loolu nag ci ñaari anam lay amee. Ci ñaari anam la gaafal di waroo di safaanoo ak tawxiid. Anam bi ci njëkk mooy kii di gaafal moom dog na lan wéeru gum waroon wéeru ci Yàlla. Waaw, aji gaafal ji dog na wéeru gu mu naroon wéeru ci Yàlla, ba loolu yóbbee ko mu daldi sukkandiku ci keneen ku dul Yàlla, ci leneen lu dul Yàlla. Loolu benn mbir la. Ñaareel mbir mi tamit ni kay gaafal dafay daldi aj mbiram, dafay daldi aj mbiram ci loo xamante ne nekkut, ci loo xamante ne nekkut, ngir ab baat booy dégg, wala nit booy gis, wala mala booy gis, wala mbir yooyu. Loolu amut lu mu mën a jeexintal say mbir, déedéet. Loolu amut lu mu mën a jeexintal say mbir ba loolu mën laa yóbbee nga taxaw ci mbir moo bëggoon, wala nga sóobu ci mbir moo bëgg, déedéet. Kon loolu, kon ci ñaari wet yi la gaafal di ñëw di waroo ak tawxiid. Waaye képp kuy gaafal tamit ab mbir, kooku moom mënta génn ba léegi moom it ñaari mbir, mënta génn ñaari mbir. Képp kuy gaafal mënta génn ñaari mbir. Benn, loolu muy gaafal yóbbee ko mu daldi taxaw, dematut, defatut, jëfatut. Waaw, loolu nag, xaaj boobu nag mooy bi gën a màgg, mooy bi gën a doy waar. Mooy nit ki mu gaafal ab mbir, mu gaafal ba loolu yóbbee ko mu daldi taxaw, dematut, génn na, am na lu mu gis, taxaw na, duggaat na, nangootul dem. Génn na, am na lu mu dégg, am na kàddu bu mu dégg, mu déedéet, kàddu bi tey su ma demee du baax, mu daldi taxawat. Nanguwut tamit sóobu ci ay mbiram, ci mbir yi ñu tudd sànq ni léeg-léeg gaafal mën na cee tàbbi. Nanguwul masalan wotu bés sàngam, nanguwul tukki weer sàngam, nanguwul takk sëy weer sàngam, nanguwul lu bëri. Waaw, moo tax da ngay gis nit ñi dañuy gaafal mbir yu bëri bëri bëri. Da ngay gis ni nit ñi dañuy wax puso kenn du ko jaay guddi, puso kenn du ko jaay guddi, ak yeneen mbir. Këriñ tamit ci la bokk, kenn du ko jaay guddi. Xorom kenn du ko jaay guddi. Ngir lan? Mbir yooyu lan la joteeg sa mbir?
Këriñ wala xorom, lan la la mën a ban, lan la mën a wàccee sa kaw? Ban lor la la mën a? Ak yeneen mbir yu bëri, bëri, bëri. Daanaka mën nga wax ni gox bu nekk wala xeet, dangay gox bu nekk wala xeet bu nekk ak mbir yi nga xamante ne tey jii tey jël nañ ko di ko gaafal, mu nekk lan lu bëri lool, lu bëri lool. Ay mala, gaafal nañ ay mala, gaafal ay nit, ay nit laago, ku amee laago gaafal nañ ko, bu nekkee génn nga gisee ak moom. Am na ay mala yoo xamante ne gaafal nañ ko, bu amee couleur sàngam, melokaan sàngam, dañ koy gaafal. Waaw, ay pittax, pittax dañ koy gaafal, ñu ne dafay dàq, dafay dàq lan? Am na lu ñu pittax dañ koy gaafal ci kër. Waaw, mbir la yoo xamante ne amul benn xaqiqa ci, déedéet. Waaw. Kon wax nañ ni la jiitu kay gaafal mënta génn ñaari mbir. Imma mu taxaw dematut, dematut, jëfatut, waxatut, taxaw na. Li mu gis, li mu gis wala li mu dégg taxawloo na ko. Loolu mooy lor bi gën a màgg ci doomu aadama bi. Wala boog li mu gis wala li mu dégg gaafal na ko de, waaye loolu terewu ko dem, waaye dana dem de, waaye xol bi du dal. Dana dem, waaye xol bi daf ci yenn tiis ak njàkkare ak du dal. Loolu tamit ba léegi, loolu tamit ba léegi moo gën a oyof rek ba jiitu, waaye ñaari mbir yépp, ñaar yépp dafay waroo ak tawxiid, ñaar yépp dafay waroo di safaanoo ak tawxiid, waaye tamit ñaar yépp tamit lor la ci kaw jaam bi, ci kaw jullit bi. Kon al aaya bi njëkk bi borom bi kitaab, téere bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, awrada fi hada al kitaab, mooy qawluhu taala: ala innama tairuhum inda Allah walakin aktharahum la ya'lamun. Qala, mu ne ala adaatu tanbih, ala adaatu tanbih, li ñuy jëfandikoo la ngir bàyyiloo la xel. Wala nga ne adaatu istifham la, waaye nag tufiidu at tanbih wa tawkiid. Adaa istifham, waaye dafay jëriñ lan? Bàyyiloo xel ak feddali lañ bëgg a wax. Ala innama, innama adaatu xasr, adaatu xasr. Tairuhum inda Allah. Tairuhum ay ma qudiya alayhim wa quddira lahum. Inda Allah ay innama jaahum ash-shu'um min qibalihi wa bi xukmihi alkawniyi alqadariyi bisababi kufrihim wa takdibihim bi ayatihi wa rusulihi. Aaya bi mu ngi wàcc ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ak i nitam, ngir yonent Yàlla Muusa alayhi, banu Israil, Firawna ak i nitam duñoo gaafal Muusa ak ñi àndoon ak moom, ni lor bi ñu nekkee ak ay bi ñu nekkee, sabab bi ñoom la, sabab bi ñoom la, lor bi ñu nekkee ak ay bi ñu nekkee, sabab bi ñoom la. Yàlla mu ne: ala innama tairuhum, bal kay li fi nekk kay mooy lañ dogal ci ñoom ci lor ak lañ nattat la Yàlla dogal ci ñoom ci lor, wàcce ko seen kaw. Inda Allah, jógewul ci Muusa, jógewul ci Muusa ak ay nitam, déedéet, waaye ci Yàlla la bàyyee ko. Naam, lor bi ñu jot ñoom, la leen dal ci lor ak ay ak safaan, inda Allah, ci Yàlla la bàyyee ko. Ay innama jaahum ay lor bi ak ay bi min qibalihi wa bi, Yàlla moo ko àtte, fa Yàlla la bàyyee ko.
Yàlla moo ko atte ci ñoom, ci Yàlla moo ko atte ci àdduna bi, loolu dal seen kaw. Te loolu kat la ko indi, la indi lor boobu mooy kufrihim, ñoom weddi bi ñu weddi, ak tamit weddi bi ñu weddi lan? Aaya Yàlla yi ak yonentam. Ala innama tairuhum inda Allah walakin aktharahum la ya'lamun. Ba Yàlla waxee ni ñoom kay lor bi wàcc seen kaw ak ay bi wàcc seen kaw nekkut Muusa, waaye moom Yàlla moo ko dogal seen kaw. Yàlla waxaat ni waaye lu ëpp ci ñoom kat xamuñu, la ya'lamun, ay wasafahum wasfun lahum bil jahala wa adamil ilm wa annahum la yadrun. Yàlla tegal leen ci wax leen ci ñoom kat, mele leen ci ñoom ci melokaanub réer, xamuñu, ak ñàkk xam-xam, xamuñu. Lii mu ngi jëm ci lan? Lii al aaya bu njëkk bi. Amma al aaya althaniya, qaalu tairukum maakum. Aaya bi mu ngi wàcc ci asxaabul qarya, ci suurat lan Yaasin, asxaabul qarya, ba Yàlla yónni ci ñoom yonent yu daldi weddi yonent, Yàlla yónni waat yeneen yonent, ñaar ba ñett. Ñoom it qaalu tairukum xaddukum wa ma naabakum min shar. Seen cër ak la leen dal ci ay, seen cër ak la leen dar ak la leen dal ci ay, maakum bi sababi afaalikum wa kufrikum wa muxaalafatikum annaasixin. La leen dal kay, la leen dal ñoom, ñu ne leen, yonent ñu ne leen la leen dal ci lor ak musiba ak balaa bi sababi afaalikum, la ko sabab mooy yéen yaa leen ko jëf, seen jëf la, waaw, ak seen weddi ak wuute bi ngeen wuute ak yonent yi nga xamante ne ñëw nañ di leen di laaye biir. A in zukkirtum, a in zukkirtum, ay min ajli anna zakkarnaakum qaabaltumuuna bi qawlikum inna tatayyarna bikum. A in zukkirtum, ngir fàttali bi ñu leen fàttali. Yonent ñu ne leen, ndax fàttali bi ñu leen fàttali yéen, wa wu'istum billah, ak waar bi ñu leen waar ci Yàlla yéen, moo tax ngeen jubal ci ñun seen wax ni yéen da ngeen ñuy gaafal ñun, ni mbir mi ci ñun la bàyyee ko. Bal antum qawmun musrifun. Wa saraf al fasad wa huwa mujaawazatu al hadd fi muxaalafati al xaq. Yonent ñu yéen kat aadatukum al israaf wal isyaan, yéen kat seen aada mooy jéggi yàq, jéggi dayo ci yàq ak tooñ ak wuuteeg dëgg. Fa min thamma jaakum ay shu'um. Waaw, jéggi dayo bi ngeen jéggi dayo ci yàq ak jéggi dayo bi ngeen jéggi dayo ci wuute ak dëgg, loolu moom moo sabab lan lor bi wàcc seen kaw. Almaana al ijmaali lil aayatayni. Kon balaa loolu du ñuy gis ni ñaari aaya yi amul wuute, ñaari aaya yi amul wuute. Ngir lan? Al ayatul ula, aaya bu njëkk bi, ala innama tairuhum inda Allah, inda Allah. Aaya ñaareel bi, qaalu tairukum maakum. Aaya bu njëkk bi, mbir mi dañ koo delloo ci Yàlla. Waaw, li leen dal dañ koo delloo ci ay bi, dañ koo delloo ci Yàlla, ci moom moo ko dogal seen kaw. Ci ñaareelu aaya bi, la leen dal maakum, yéen la, ci yéen la jóge, amul wuute. Ngir lan? Ngir aaya bi njëkk dafa ñëw di wone ni moom Yàlla azza wa jal moom mooy ka dogal, moom mooy ka dogal lor boobu seen kaw ci Muusa ak i nit, ci Ci banu Israil, lor boobu moom moo ko dogal seen kaw. Amma aaya bi ñëw ci suurat Yaasin dafay wone ni lor bi ci Yàlla la bàyyee ko, waaye sabab bi duñ leen tuddal ni sabab bi ci ñoom la jóge, ci ñoom la jóge. Dañ ciy jàngee tamit ci aaya bi ni, ci ñaari aaya yi, ni lii di gaafal dañ ko doon fekk ci arab yi, waaye tamit di ko fekk tamit ci ñeneen ñu dul arab. Gaafal lu ñu fekkoon la arab yi doon def la, waaye tamit la ñu dul arab yi doon ko def. Ngir aaya bi njëkk bi wàcc Muusa ak nitam, Firawn, ci Firawn ak nitam. Aaya ñaareel mu ngi wàcc ci Yàlla nettal bi mu nettal ci asxaabul qarya ci suurat lan Yaasin. Kon ñaari aaya yi, aaya bu njëkk bi mooy ni lamma kaana qawmu Firawn ida asaabahum lan galaa'un wa qaxtun qaalu haada asaabana bi sababi Muusa wa asxaabihi wa bi shu'mihim. Aaya bu njëkk bi, qawmu Firawn, Firawn ak i nitam, saa yuñ demoon kat ba lan, ba njëg yi yëkkati ko, li ñuy jënd yëkkati ko, maanaam marché yi njëg yëpp daal di yëkkati ko, waaw, mbir yi cher, bekkoor am, ñu ne lii kat bi sababi Muusa, lii la tax njëg yi yëkkati ko, bekkoor am, loolu Muusa la ak i nitam, ñoom ñoo sabab lii, gaafal leen ñoom, seen ay la ñoom. Radda Allahu alayhim bi anna ma asaabahum min dhalik innama huwa bi qadaihi wa qadarihi alayhim wa bi kufrihim. Ba ñu waxee loolu, Yàlla weddi ñoom li ñu wax ni du Muusa, déedéet. Lor bi leen dal, ay sa njëg ya yëkkatiku ak bekkoor ak yu mel noonu, loolu du Muusa ak i nitam, déedéet, waaye ci yéen la bàyyeekoo, ci yéen la bàyyeekoo, Yàlla moo ko dogal seen kaw. Summa wasafa aksarahum bil jahala wa adamil ilm. Gannaaw loolu, Borom bi azza wa jalla kat daal di melale ña gën bëre ci ñoom ci réer, xamuñu, ak ñàkk am xam-xam. Waaw, ngir doomu aadama, lor bi gën a màgg ci kawam, lor bi gën a màgg ak ay bi gën a màgg, an yakuna jaahilan. Waaw, an yakuna jaahilan, mu ñàkk xam. Waaw, mu ñàkk xam. Walaw fahimu wa aqalu la alimu anna Muusa ma jaa illa bil xayr wal baraka wal falaax liman amana bihi wattabaa. Ñoom kay, Firawn ak nitam kay, bu ñu comprendroon, dégg xelu, dégg xelu, dinañ xam ni Muusa kat li mu indi yiw, yiw yi kese la, ak barke, ak texe. Waaw, ñeel nag ka nga xamante ne moom gëm na, topp na. Kon loolu fi l ayatil ula. Amma ci ñaareelu aaya bi, anna Allaha subhanahu radda ala man kadaba rusul fa usiba bil bala, summa iddaa anna sababahu jaa min qibali rusul wa bi sababihim, fa bayyana Allahu subhanahu anna sababa hadha al bala min qibali anfusihim wa bi sababi af'alihim wa kufrihim, la min qibali rusul kama idda'u. Fi l ayati thaniya, Borom bi azza wa jal dafa weddi, delloo kàddu gi nga xamante ne ña weddi yonent yi wax nañ ko ci musiba ak balaa bi leen dal ñoom. Toog woote woon ni sabab bi kay, sabab, ñu woote woon ni sabab bi mu ngi jóge ci yonent yi. Yonent yi Yàlla yónni, ñoom ñoo sabab lañ nekkee ci musiba ak balaa. Yàlla leeral ni sabab seen balaa bi wàcc seen kaw kay, déedéet, min qibali anfusihim, ci ñoom la, du ci yonent. La leen dal ci musiba ak balaa jógewul ci yonent yi, déedéet. Bi sabab, ba léegi, bi sababi af'alihim wa kufrihim, seen weddi Yàlla ak seeni jëf, loolu moom moo indi lor biñ nekkee. Waaw. Wa kaana laiq bihim an yaqbalu lan qawla nasihin. La yelloon nag mooy ba Yàlla yónnee yonent yi, fa azzazna hum bi thalitha, ñu daal di nangu lan laaya biir yonent yooyu la.
Wommatul lool. Lakinnahum qawmun mutamaadun fil maasi, waaye ñoom ay nit la yoo xamante dañoo jéggi dayo, ëppal ci mooy Yàlla. Fa min samma jaahum ba léegi lan? Shu'um wal bala. Loolu sabab ba léegi ci ñoom musiba ak bala. Kon doomu aadama wala doomu aadama yi la leen di dal ci ay musiba ak bala, fa sabab mooy nit ñi ñoo ko liggéey, nit ñi ñoo ko liggéey. Loolu, walakin aksarahum la ya'lamun, walakin aksarahum la ya'lamun. Waaye lépp nit ñi xamuñu loolu. La Yàlla wax: ala innama ta'iruhum inda Allah walakin aksarahum la ya'lamun. Lor gi ak musiba bi ak balaa bi fa Yàlla la jóge, bi sababi ñoom seen jëf, waaye lépp nit ñi xamuñu ko. Loolu moo dal ba léegi nit ñi ci jamono yi. Waaw, ci yeneen wet nag, ngir nit ñi laa ya'lamun, xamuñu, ba tax na jàpp nañ ni lañ nekkee tey ji tey nit ñi ci ay lor, ci ay musiba ak balaa, la ko sabab mooy nguur. Laa, nguur la. Lakin aksaruhum laa ya'lamun, laa ya'lamun. Laa ni leneen, laa ni la dal nit ñi jamono bi min qibali man alxaakim, laa min qibali, laa, déedéet, jógewul ci xaakim bi, ci ñun la, ci doomu aadama yi. La nit ñi di jooy, la nit ñi di jooy jamono bi, comme la qawmu Firawna doon jooy, xalaaun wa qaxt, njëg yu yëkkatiku, ay prix yu cher, yeneen xeetu mooy Yàlla, ñi ngi rey nit ñi, wa kaza wa kaza. La, loolu sabab bi ci doomu aadama yi la. Loolu sabab bi ci nit ñi, ci nit ñi seen jëf yu ñaaw, ci nit ñi seen jëf yu ñaaw. Waaye ca bopp ba ci nit ñi seen gëm-gëm yu dëng yi nekk ci ñoom. Waaw, nit ñi seen gëm-gëm, al aqaid al fasida, yi xam pas-pas yu dëng yi nekk ci réew mi, pas-pas yu dëng yi nekk ci réew mi bëri lool. Ba Borom bi azza wa jal, ba nit ñi xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, ñi ngi xas Yàlla, di saaga Yàlla, di melale Yàlla lu dul ay melokaanam, di suufeel Yàlla, di wàññi darajaam, di xas yonent bi, di wàccee darajaam, di doyadal lislaam bi. Lépp lu ñu mën di gis ci ay musiba ak balaa, nañu xam ne ñun ñoo ko liggéey. Waaw, bi sababi af'alina nahnu, suñu ay jëf la. Waaw, buñ ko jiiñee nguur gi rek la Yàlla wax, walakin aktharuhum la ya'lamun, xamuñu. Waaw, xamuñu. Du ñoo réer ak ñàkk am xam-xam. Al jahl wa adamul ilm, réer ak ñàkk am xam-xam moo tax xamuñu dëgg, dëgg, dëgg lor gi fu mu bàyyee ko. Nga xamul nag lor gi fi mu bàyyee ko, dana jafe lool ngir nga mën koo faj. Moo tax du faju. Moo tax du gaaw faju. Moo tax mbir mi du gaaw faju. Parce que feebar moom balaa nga kaa faj, da ngay xam dëgg, dëgg, dëgg feebar bi lan la, lu mu doon, ak feebar bi fu mu jógee. Waaw. Waaye feebar boo xamante ne ba léegi, feebar ba nga xamante ne ba léegi nit ñi xamaguñu feebar bi la ko indi lu mu doon, feebar boobu pour mu saafaroo kat dina jafe. Waaw, dana jafe lool. Ci loolu, munasabatul ayatayn lil baab ni anna Allaha zakara anna tatayur min amali aljahiliya wal mushrikin. Naam, gaafal dafa bokk ci jëfu ceddo ak bokkaale Yàlla. Gaafal moo ñu delluwaat lim yenn xeetu gaafal yi nga xamante ne tey jii tey amaan na yu siiw la léeg-léeg ci ñun suñu réew mi. Waaw, da nga génn dajeek jigéen dellu. Ñii dañuy génn, ñii nanguwuñu njëkk a gis jigéen wala njëkk a gis góor wala gis ku am laago dellu, gaafal, du baax, tey sama journée du baax, forcé ma delluwaat. Waaw, forcé ma delluwaat. Ñii nanguwuñu tukki ci yenn ci ay bés.
Àjjuma, am na ñoo xamante duñ tukki àjjuma, bés bu gën ci semaine, àjjuma, bés bi gën ci semaine bi, nga ne doo ci tukki. Waaw, ñii duñ tukki àjjuma. Am na bés ya nga xamante ne duñ ci watu, doo ci watu, bés yoo xamante ne nit ñi duñ ci nangu watu parce que duñ koo gaafal. Waaw, am na bés yoo xamante ne nit ñi duñ ci nangu dagg seeni we, dañ koo gaafal. Waaw, am na xeetu mala ya nga xamante ne nit ñi dañ koo gaafal, nanguñu muy nekk ci biir kër gi. Waaw, indi leneen la nga xamante ne ba léegi laa xaqiqata la, jàpp nañ ni loolu mën na am, mën na indi njëriñ kër gi. Xaru benn melo laa, xar bi lu mu mën a xëccal waa kër gi, xar benn melo. Yàlla bi la shirk, xar benn melo ci kër moom mooy aar kër gi. Xar benn melo moom mooy aar kër gi. Ah, laa ilaaha illa. Ah, pitax nit ñi dañ koo gaafal parce que ñu ne ni muy naawe noonu lay yóbbee wërsëg, da am wërsëg. Ah, te wërsëg pitax bi moo koy yóbbu. Ya, ah, te pitax, ah, te wërsëg pitax bi moo koy yóbbu. Ya ajib. Ak ay yeneen ak gaafal nañ gaafal mbir yu bari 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 bari. Waaw, ay bàyyi ma lépp nit ñi gaafal nañ. Ah, waaw, ak yeneen yu bari. Moom kay xam naa ku nekk fii xam na loo xamante ne dañ koy gaafal te sa morom xamu ko. Waaw, man yi ma xam rek laa wax. Waaw, te xam naa yi ma xamul moo gën a bëri. Xam naa yi ma xamul moo gën a bëri. Kon loolu dafay war nit ñi ñu xamal ko jullit ñi, xamal jullit ñi ni mbir yi mbir la yoo xamante ne teguwut ci dara. Gëm-gëm la yoo xamante ne teguwut ci dara. Waaw, teguwut ci dara. Bu teguwut ci dëgg dafay tegu ci nee na ki caaxaan. Te tabaan bu nekkee la nga gëm, bu nekkee la nga gëm teguwul ci dëgg, kon fi mu tegu ay nee na ki caaxaan. Kon loolu min amalil jahiliya wal mushrikin. Loolu tax Yàlla, zammahum Allahu taala, Yàlla ŋàññi leen, mere leen ci lan? Ci gaafal boobu. Waaw. Maa yustafaadu min al ayatain anna tatayur, ba léegi ni gaafal loolu dafa bokk ci jëfu ceddo ak bokkaale Yàlla. Isbaat tamit al qada wal qadar wal iman bihima. Nit ki la war ci moom mooy nga gëm dogal la Yàlla dogal, nga gëm ko, loolu mooy dëgg. Waaw, la Yàlla dogal ci yow mënoo koo daw, la Yàlla dogal ci yow mënoo koo moy. Déedéet, déedéet. Waaw, mënoo génn gis laago ba journée boobu la la waroon dal mooy la. Waaw, déedéet. Mënoo changer bés yi ngay tukki wala bés yi ngay def nangam wala bés yi ngay def nangam ba la Yàlla dogal ci yow loolu daal di randu. Déedéet. Moo tax dafa bokk ci samaraat, meññeent yi nga xamante ne dana juddoo ci ki nga xamante ne moom gëm na dogal, gëm na la Yàlla dogal, dafay noppaleku, dafay noppaleku. Tumaaniina, raaxa, alhamdulillah. Waaw, jóg nga, dem nga, sukkandiku nga ci Yàlla, sukkandiku ci Yàlla, jóg nga, dem nga, la nga am, la la ci dal, alhamdulillah. Waaw, lii la Yàlla dogal ci man, munu ma woon lan, munu ma ko woon may. Bu nekkee lor, munu, bu nekkee lan, bu nekkee lor, lor bi munu moo ko woon daw, mënta nekk. Waaw, bu nekkee tamit lu baax tamit, mu ngi noonu, dara mënul woon tax ba doo ci jot. Waaw, xamal ni ma axtaaka lam yakun li yusibak. Waaw, ma axtaaka lam yakun li yusibak. La la mooy munu la woon dal, waaye wa ma asaabak lam, waaw, la la dal nag moom forcé mu dal, munu la mooy. Moo tax nit Bu gëmee al iman bil qada wal qadar, dafay noppaliku ci dundam. Waaw, dafay noppaliku, dafay daal di noppaliku dem am dal ak yaatu dënn ci yépp, ci lépp la nga xamante ne borom bi azza wa jalla dogal na ko ci kawam. Kon ni anna al masaib bi sababi al maasi wa sayyi'at. Allahu akbar. Al masaib, musiba yi, musiba yi bi sababi al maasi. La koy indi mooy al maasi, al bakkaar, ñaawteef. Moo tax bàkkaar mooy Yàlla baaxul, mooy Yàlla baaxul, mooy Yàlla dafay yàq, lépp lay yàq. I wallaay, lépp lay yàq. Fal maasi dafay yàq xol, bàkkaar dafay yàq xol. Xol bi du lan, xol bi du jubati, du jub. Xol bi du gisati, du gis. Waaw, xol bi du gisati, du gisati normal. Lu wëlbati ko rek lay gis, parce que dafa muur, dafa muur. Bàkkaar yi muur nañ ko. Fa innaha la taamal absar, la taamal absar, lakin taamal qulubu allati fi sudur. Waaw, xol yi ma day dem ba gumba, du gisati. Bàkkaar dafa yàq xol. Loolu mooy li gën a, dafay yàq yaram, ba yaram doomu aadama bi. Bàkkaar dafay jeexintal ba jeexintal ci yaramu doomu aadama bi, ci ay yaramu doomu aadama bi du wér. Maasi baaxul. Bàkkaar dafay jeexintal ba ci xelu doomu aadama. Fal maasi dañuy jeexintal ba jeexintal ci jaww ji, ci jaww ji dafay yàq jaww. Bàkkaar mooy Yàlla dafay yàq jaww, dafay yàq suuf, yàq géej i walla waaw, lépp lay yàq. Waaw. Wa ida qila lahum la tufsidu fi l ard, la tufsidu, bu leen yàq ci kaw suuf. Yàq ci kaw suuf nekkut di dagg garab yi. Yàq ci kaw suuf nekkul lan? Dagg garab yi, daaneel kër yi, daaneel étage yi, yàq tali yi, déedéet. Waaw, yàq place yi, yàq Auchan yi, la, waaw, déedéet. Yàq ci kaw suuf mooy nit ñi ñu wasaare kufr ak shirk ak mooy Yàlla ci kaw suuf. Loolu mooy dëgg dëgg yàq, parce que loolu mooy jàpp suuf ba suuf du amati barke. Loolu mooy jàpp géej bi ba géej bi du amati barke, dara du amati barke, dara du baaxati. Sabab al maasi, al masaib bi sababi al maasi wa sayyiat. Adam alayhi salaam ak soxnaam Adam, nodd la. Yoon Adam alayhi salaam la ko génnee aljanna, moom ak soxnaam, maasiya la, mooy Yàlla. Waaw. Laa taqraba hadihi shajara rek. Laa taqraba hadihi shajara, bu leen lekk garab bi. Fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma, uquba dal seen kaw. Waaw. Iblis laanatullahi alayhi la ko indil Yàlla rëbb ka, muy dugg safara moom ak ay nitam, maasiya, sujoodal Aadama, mu ne mu bañ, mu lànk, mu lànk. Waaw, maasiya, maasiya.
Waaw. Al umam, xeet ya jiitu, xeet ya jiitu, la leen alak tamit, la leen alak mooy ay maasi, ay bàkkaar rek. Waaw, ay maasi, bàkkaar rek. Fa kullan axadna bi dambi. Waaw, fa kullan, Yàlla mu ne fa kullan axadna bi dambi. Ku nekk ci ñoom rek mooy Yàlla bi mu def moo tax Yàlla mugal ko, moo tax Yàlla mugal ko. Waaw. Fa minhum man arsalna alayhi xaasiban. Am Yàlla mu ne am na ñoo xamante ne duñ leen yónnee leen, duñu ay xeer dañu taw seen kaw. Xawmu Luut, arsalna alayhi xaasiban. Ah, da ngay nodd. Xawmu Luut, Yàlla lan, Yàlla yëkkati dëkk bi, Yàlla malaaka bi yëkkati dëkk bi, yéegal ñu tóoj ko ba ci asamaan, ba malaaka yi di dégg xaj yi di mbaw, ñu dëpp ko seen kaw, taw seen kaw ay xeer bi sababi lan? Maasi, ay mooy Yàlla. Min al-masaa'ib bi sababi al-maasi wa sayyi'aat. Fa minhum man arsalna alayhi xaasiban wa minhum man axadathu sayxatu. Borom bi azza wa jal mu ne am na ñoo xamante ne alak naa leen soyxa, Samuud, xaacu nañ seen kaw, malaaka xaacu na seen kaw, seen xol yi dagg, seen biir ku dënn yi, ñoom ñëpp ñu daanu de, ka annahum ajazu naxlin xaawiya, seen mbir jeex. La leen ko yóbbee ay maasi, mooy Yàlla, mooy Yàlla. Waaw. Wa minhum man xasafna bihi al ard. Qaaruun, suuf xar na mu yóbbu ko, moom ak i nitam. Waaw. Wa minhum man agraqna. Am na ñoo xamante ne Yàlla mu ne labal naa leen ci ndox bi sabab lan? Al maasi ba léegi. Qawmu Nuux lab nañ, Firawun ak nitam labal naa leen, xalaas, jeex na. Waaw. Waaye nag wa ma zalamahumullah, ma zalamahumullah, Yàlla tooñul, maanaam Yàlla tooñu leen. Waaw, waaye ñoom ñoo tooñ seen bopp. Al maasi ma mooy Yàlla, li muy Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi dafay lim lu tollook 40 mbir yi nga xamante ne bàkkaar moo koy indi. 40 mbir yi nga xamante ne dafay juddoo ci ay bàkkaar. Waaw, 40 mbir yu juddoo ci ay bàkkaar. Waaw, ci lor yi ñu wax sànq ak yeneen. Waaw, waaye bokk na ci li ci gën a doy waar mooy bàkkaar buy bëri ci doomu aadama dafay dem ba du xamante moom lu muy def nii bàkkaar la. Mu loolu musiba gën a koo rëy. Mooy doomu aadama dana dem ba du xam, ba moom du xamante lii mu def nii mooy Yàlla la, ba ñaawteef bi ci nekk moom du ko gisati. Ñaawteef bi ci nekk moom du ko gisati. Waaw. Te Yàlla na Yàlla musal ñu ci loolu, dal na ñu bëri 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 ci ay doomu aadama. Kon fi l ayati al ula zam al jahl, dañ ciy ŋàññ al jahl, réer, lakin aksarahum laa ya'lamun. Waaw, li annahu, ngir réer baaxul, jël ci aw xeet, waaw, baaxul. Waaw, looloo tax Ibnul Qayyim rahmatullah dafay wax mu ne: fa ma xaraabul alam illa bil jahl wala imaratuhu illa bil ilm, illa bil ilm. Mu ne fa ma xaraabul alam, mu ne àdduna dara du ko yàq lu dul réer. Àdduna la koy yàq mooy réer. Wala imaratu illa bil ilm, waaye la koy dundal mooy xam-xam. Bu ñu waxee àdduna la koy dundal mooy al ilm wala réer, ilm Du ilm dunia lu ñuy wax, déedéet, du xam-xam dunia la, jubluwuñ ci xam-xam dunia. Xam-xam lislaam moo tax ñuy wax. Waaw, bu ñu waxee tamit al jahl tamit réer, lañ ci namm mooy nit ki mu réeree lislaam, pas mu réeree ni ñuy tabaxee wala ingénieur bi nu muy liggéey nga xamoo ko, parce que mbir yooyu Yàlla du la ko laaj. Yàlla du la laaj ndax xamoon nga ni ñuy tabaxee kër, wala Yàlla du la laaj ndax xamoon nga tali naka lañ koy defaree wala pont. Yàlla du laaj loolu nit ñi la, déedéet, déedéet. Waaw, loolu réeree ko, loolu réeree ko du nit ki mugal. Waaye nag doomu aadama mu réeree alhuda wa nuur ba nga xamante bi indi na ko, loolu daf ciy tegale, loolu mugal da ciy judd. Loo tax bi mu waxee tey jii tey fa ma xaraabul alam illa bil jahl wala imaratuhu illa bil ilm. Loo tax mu ne fa ida wujida al ilm fi baladin aw mahal qalla charru fi ahliha. Saa yoo demee ba gis xam-xam ci ab dëkk, xam-xam ci ab dëkk wala place, da ngay gis ay dafay néew foofu, dafay néew lool. Waaw, xam-xam ay dafay néew. Waaye nag mu ne wa ida xafiya al ilmu hunaak zahara char wal fasad. Bu xam-xam demee ba nëbbu rek, feeñatul rek, kabbaral ci ñooñu ñeenti kabbar, jullee leen parce que dee nañ. Zahara char wal fasad, ay yàqute rek ngay gis. Waaw, looloo tax nit ñi jamono bi ñu demee ba xamuñu Yàlla, xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, xamuñu lislaam, ñuy dund dund bu metti. Waaw, xamuñu Yàlla, xamuñu kan mooy Yàlla, alquran lijjanti wuñ ko li ci nekk, yonent bi seen yoon nekku ci moom. Waaw, waa ji nekk wa ke nekk gannaaw dëkk bi moo ko gënal yonent bi, wala mooy taxaw taxawaay yonent bi, ak leneen. Nit ñi di dund dund bu metti. Waaw, parce que lan lu ñu doon sàkk mooy amul benn lor, du amul benn lor buy dal waa suuf, amul benn lor buy dal waa suuf, moo xam bekkoor la, déglul mu ne amul benn lor buy dal waa, moo xam bekkoor la, taw amut, barke amut, taw wàcc na waaye barke amul, suuf génnewul dara, noon yi ñu ngi seen kaw guddeeg bëccëg, kaaraange amatul, dara amatul. Loolu dara du ko waral, dara du ko waral. Xam nga lu dul lan? Dul ñaari mbir. Mooy lan? Mooy nit ñi du ñoo jagleel jaamu keneen ku dul Yàlla. Woote gi, ak daawa, woote gi duñ koo jël jox ko keneen ku dul Yàlla. Woote gi nekkatul ngir Yàlla, waaye tamit topp gi ak roy gi nekkatul ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaari mbir yi saa yu demee ba sax ci aw dëkk, sahara char wal fasad. Jahl dafay yóbbee nit ki ila adami maarifati shirk wa wasailihi. Réer ci ab dëkk bu demee ba am nit ñi dañuy dem bu duñu xamante dëgg-dëgg bokkaale Yàlla mooy lan ak la koy indi. Duñu xamati lan mooy shirk, lan mooy bokkaale Yàlla. Waaw, réer, jahl, réer moo tax nit ñi xamuñu ni ñaan ay faat, ñaan ña dee, loolu shirk la, bokkaale la. Jahl moo ko tax nit ñi xamuñu ko. Waaw, réer, jahl moo tax nit ñi xamuñu yaakaar keneen ku dee àdduna ak àllaaxira shirk akbar, bokkaale mag la, dalay dugal sawar, dalay dugal sawar. Waaw, Jëhl, réer, moo yóbbee nit ñi xamuñu tey jii tey ni jébbalu ci keneen ku dul Yàlla shirk akbar, da ngay dugg safara, dugg safara. Jox sa bopp keneen ku dul Yàlla mooy dugal nga sa bopp safara. Nit ñi xamuñu la parce que jahala, réer, maa indakum ilm. Waaw, xamuñu, bugguñoo xam, bugguñu laajte, bugguñu ko leen xamal. Waaw, bugguñu ko leen xamal. Umurun kathira ijtamaat fihim. Waaw. Wa min thamma alwuquu fii. Moo nit ñi jamono bi ñu demee ba xàmmeetuñu tey tey bokkale Yàlla ak kennal Yàlla, ñu wëlbati ko mbir, bokkale Yàlla mujj nekk kennal Yàlla. Waaw, tawxiid mujj nekk lu bon, shirk mujj nekk lu baax. Ci la ñu woo nit ñi. Aaya bi da ba léegi dañ ciy jànge ni war bi mu war nangu lan laaya biir, laaya biir. Ñàkk nangu laaya biir, loolu daf bokk ci melokaanu ñay weddi Yàlla. Naam. An ni anna ma jaat bihi rusul huwa al xayr wal baraka liman ittabaahu. Waaye nag yonent yi li ñu indi moom, yonent yi li ñu indi xayr wa baraka, mooy yiw ak barke kese, foofu la nekk. Danga bëgg yiw, barke, texe, loolu nekkul fenn fudul topp njubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese. Waaw, ngir leneen lu wuuteeg loolu, leneen lu wuuteeg la fi yonent bi bàyyi, leneen la wuuteeg la fi yonent bi bàyyi, loolu mbokk yi ay la, ay. Loolu lor la, loolu lor nit ñi la, loolu lor la, darar la wa shar, ay la. Saa yu nit ñi demee ba présenté nit ñi, saa yu nit ñi demee ba di présenté nit ñi leneen lu dul la fi yonent bi bàyyi ci ay xeetu yoon ak ci xeetu doomu aadama, leneen lu dul yoonu yonent bi, beneen jëmm bu dul jëmm yonent bi, saa yu nit ñi demee ba di ko présenté nit ñi, mooy lan? Mooy ay ak lor. Ñu ngi présenté nit ñi lan? Al charr wal fasad. Ñu ngi won nit ñi lan? Ay ak lor. Parce que yonent yi li ñu indi mooy mbaax, mooy yiw, mooy mucc, waaye tamit mooy yoonu texe àdduna ak àllaaxira. Kon lii mooy li aju ci ñaari aaya yi nga xamante ne indi na ko ci bunt bi at-tatayyur. Ñu yem fii, bu ñëwaatee biir dillah ñu daal di mottali albaab. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.